Def na ko ca guddi gàmmu ga.
Gàmmu gi nag mu ngi ko defoon ca Tiwaawan, muy di gàmmu gu mag gi ci 19 ci mois de février ci atum 1978.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa wax ni ci nu ñu ko mën a dégge, dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mësul deñ di sàkkoo tëbbu ci Yàlla lu mu jubbante dëngu dëngu xeetam. Mësul deñ daal di sàkku ci Yàlla, di sàkkoo tëbbu ci moom ci xam-xam lu mu jubbante dëngu dëngu xeetam. Moom yonent bi nee na xeetam itam mësul deñ di jëf moom xeet wi ngir ndax suuf si yépp mën a yéwén. Li ñuy tudde itam civilisation ci kaw suuf mën a dox dox bu ko ñépp yëge. Nee na ba tax na mën nañu jàpp bokk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xeetam dimbale nañu àdduna yépp ba ñu mën a jariñu ci xam-xam, jariñu ci nag ci wàllu yi wuute te bennoo ci moom, ndax àdduna ak àllaaxira Ndax àdduna ak àllaaxira dañu wax ni dañu wuute, waaye bennoo nañu nag ci Muhammad. Ci moom lañu bokk kenn ndey ak baay. De bu jëkk ña daan doxal diine ak ña daan doxal àdduna duñu mën a déggoo, waaye bi Yàlla wàccee Muhammad mu doxal diine wàññeeku doxal àdduna, ci la yépp bennoo ba léegi. De kon coono du fi jóg. Moo tax ba yépp mate ci loxoom nag, ñu ne ko kaay nekk buur, maanaam ñu digal ko tëralin woo xam ni mook tëralinu buur yi benn la. Am ñu ko xalaat, mu ni leen daal sama xorma ci ñi ma jiitu tax na duma sañ a doxale noonu, ndax dafa am ku ñëw wax Suleymaan, waxoon na ni rabbi habli mulkan Laa yambagi li ahadin min baadi. Waaw. Kon nag wàllu googu man sax dugg na. Ba tax na kon nag ma yilif àdduna bi, waaye ma yem ci daara rek. Waaw, ndax Suleymaan ñaanoon na ko ba noppi te duma xotti xormaam. Moo Suleymaan moo waxoon Yàlla may ma nguur goo xam ni kenn dootu ko yeyoo sama gannaaw, may buur di yonent. Waaw, yonent bi ñëw nag di yonent ba noppi faf yilifaale àdduna, keneen nekkul. Waaw, ndax booba dafay fekk buuru àdduna yi ku ci nekk rek mu yónnee la lettre ni la aslim taslam, mu jeex takk. Waaw, ñëwal ci lislaam ma aar la. Mujj buur yëpp ñëw ci lislaam mu aar leen. Mujj di yonent yonent yi di buuru buur yi. Waaw, ñu ni ko nag kon li ci des nag mooy def na Suleymaan defoon. Mu ne sañu ma ko, ndax la mu ñaanoon Yàlla te ni bu ko kenn yelloo ku dul moom, orma jooju lay bañ xotti. Rabbi habli mulkan la yambagi li ahadin min baadi. Waaw, moo tax ba ko Yàlla joxe mu dem ba yëf yi xumb, mu bëgg a fàtte Yàlla, wax ak jinne yi, wax ak xorondom yi, yónni picc yi, waaw, tàggat ngelaw yi, lu nekk nag yëf yi mujj ëpp ci boppam nag. Maanaam day tari li ñoo wax yaata yimbe bëgg dikk. Waaw, te bu dikkee rek àdduna tukki nag. Waaw, Yàlla daf lay jox li Cheikh El Hadj Malick wax ni dafay wut chaise wurus tëgg ko ba mu rafet nag, mu teg ci sa diggu saal ne booy toog mu dagg sa ndigg. Waaw, danga ko fay romb rek doo ca toog mukk. Loo ci man, Yàlla dafa fiira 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 fiir. Waaw, gémmiñ yi ngay dégg diw dañ ko gémmiñ dara, dafa am fu mu àgg fu mu warula àgg rek dong nag, du leneen. Yàlla dafa fiir ba mu ëpp. Waaw, loola tax lu la jigéen dagan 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 dagan, boo jaxasoog moom rek mu nga sangu mu sangu. Lu tax tooñ ngeen Yàlla yéen ñaar ñëpp, ndax ku ci ne fa Yàlla war a wàcc ci sa xol ca saaba wàcc nga fa sa morom. Waaw, waaw, moo tax ngay sangu ndettili moom. Waaw, waaw, piir teem rek. Waaw, kenn mësu ko gis. Waaw, ba tax na kon nag dafa fiire fiire fiir ba ni ko Cheikh El Hadj Malick nettale waaja woon ca géej ga xam-xamam bu bare ba. Géej ga di yëngu di yëngu di yëngu, mi ngi ci bato bi. Mu jékki-jékki ni géej gi dalal, ndax géej a nekk ci sa kaw. Géej gi dal di dal bu baax nag. Njën su tuuti dal di génn, ni ko yow géej gi dama gàgg di la laaj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jigéen ju ñu alak jëkkëram mu nekk doj naka lay iddawoo, ak jigéen ju ñu alak jëkkëram mu nekk golo, mu nekk golo. Waaw, mu ne ko wax dëgg Yàlla boobu day jotuma ci woon a àgg. Mu ni ko ki ñu alak jëkkëram mu nekk doj, jëkkëram dee na, dafay tënji piir nag. Mu ne ko ki ñu alak jëkkëram mu nekk golo nag moom dañu ko fase. Waaw, na loolu de xaw ma ko ci woon. Ne du yaa ni géej nga. Waaw, loolu de Yàlla dafa fiire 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 fiir lum la may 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 may, dafa bëgg nga tëdd ci suuf rek. Waaw, boo jógee rek yet wi dal. Mu mel na itam ci diggante yilif àdduna yilif diine, moo tax diine Ak àdduna bennoo ci loxo yonent bi. Waaw, te it mu mel na itam loolu jar na ku bokk ci këram di jullit teg na la yitte, yittey wut, yittey xalaat, yittey la nga xam nga jëfe ko ba àdduna mën a yéwén ci yow, diine mën a yéwén ci yow. Te it ci wàllu njàngale mu delloo ci yépp nag, ndax ku jàngul doo xam. Njàngale nag dafa bari ay yoon, moo tax Alquran lim ko ci juróom-ñetti cosaan. Waaw, ni ñuy jàngale juróom-ñetti cosaan la am. Cosaan bu ñëw moroom ma topp ca ba muy juróom-ñett. Cosaan bu jëkk bi moo di li mu yëgal jullit yi ni leen wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Ndax koo ni junni nga am, koo ni junni nga am, moo xam na mu koy régler ba dépensé ko. Moo tax bi Yàlla waxee ni wa ma utiitum min al ilmi illa qalila, ku ne xam nga ni la nga xam lu mu bare bare barewul. Te koo xam ni nag xam na ni la mu xam lu mu bare bare barewul, ñaar dana ko dab, yitte dana ko dab. Ndax koo xam ni lu mu bare le bare le barewul, fokk ma war a wut lu bare, ndax lu bon bon bu néewee it mën a jëriñ. Moo tax jàng tuuti baaxul. Waaw, dañu ne ñaar baaxul: xam-xam su tuuti baaxul, alal ju tuuti baaxul. Waaw, xam-xam bu tuuti dafay tax lenn rekk lenn nga cay dégg, te lenn boo ca déggee lenn, ka ca dégg ñaar gañe la, boo ca déggee ñaar, ka ca dégg ñett gañe la, boo ca déggee ñett, ka ca dégg 10 gañe la. Moo tax xam-xam su néew baaxul. Waaw. Kon nag wa ma utiitum min al ilmi illa qalila, dana tax a takku. Koo xam ni xam na ni lu mu barele barele xam-xam, xam-xamam tuuti la, dana yokk yitte. Kooku du tax a gedd, dafa yokk yitte. Kooko mooy cosaan bu jëkk ba ci Alquran. Cosaan bu ñaareel bi moo di waqul rabbi zidni ilma. Ndax xam-xam bu Yàlla àndul neen la. Waaw, su la wóoree ni nag bala ngaa am xam-xam ñaan ko Yàlla, tegtal la ci ni sa xam-xam Yàlla génnu ca. Moo tax cosaanu ñaareel bi moo di waqul rabbi zidni ilma, maanaa tegtal la ci ni ci sa biir njàng doo teqalikoog Yàlla ba ba nga koy wuy ji, ndax njàng du am fu mu sottee. Dina am ñu neex a neex a neex di wax ah tabarkalla yëpp sotti na, ah waa noonu la demee di.
Mbaa nga ni fóore la. Waaw, kon nag àdduna tukki na. Wa qul rabbi zidni ilma. Mu mel ne itam amoon na jamono yoo xam ne xam-xam la ca ëpp ci njort rekk la tegu woon. Waaw, ndax itam dafa bari woon ay kilifa yu xamul lu xew, te rus nañoo wax seen njaboot ne xamunu. Mu mel na kon njort moo notoon ci xam-xam. Yàlla dàq njort ci xam-xam, muy ñetteelu cosaan ba, wa maada baada alxaqi illa dalal. Waaw, bu ko defee nga dégg ni sa xam-xam lu mu rëy rëy bu teguwul ci dëgg, xanaa dafa tegu ci sa njort, wala njortu ka la jàngal, wala njortu ka la jur, nga jafandu ca rek. Xam nañ ci lu bare, am na ñu ñu rey ci dëgg, te fekk dëgg ga dañ ko jëkk a dégg nit ñi. Waaw, am na ñoo xam ni ba ñu nee nit dem na ca weer ba, dañu ne xacc di jooy. Dafa ne àdduna tukki na. Waaw, ne xacc di jooy. Te ku ko wax rek yéeféer nga. Ay weer wi ni na ko fonke nangam nangam, weer weeg jant bi ni ñu toll nangam nangam. Fekk na nag ñoom ci ay njort rek lañu daan wii. Waaw, ñooy ñi daan wax ni weer wi fàtti leen lañ ci bind ak nangam nangam, nga gis bu weer wi ñëwee ñu ni fàtti leen jàng nele. Ma ne góorgóorlu leen ba mu nekk noonu de. Bu ko defee cosaanu ñeenteel ba ñëw, ña ko yenu ñépp fonk leen, lu ñu am am daraja te teguñu ko nag ci dëgg, Yàlla wuññi leen. Yattabi'uuna illa dhann wa inna dhann la yughni min alxaqi shay'a. Waaw, bu ko defee ñi nga xam ni itam dañu bëgg téere rekk jàngal leen te seen bopp du leen jàngal. Ndax téere rekk jàngal la musiba la, fokk sa bopp it jàngal la. Ndax bët gis, nopp déglu, xol teewlu, am na lu ca mën a génn lu ëpp li ci téere bi. Waaw, bët gis, nopp déglu, xol teewlu, am na lu ca mën a génn lu ëpp doole li ci téere bi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna alsam'a walbasara walfuaada kullun ulaik kaana anhu mas'ula.
Moo tax bul gaawantu ci téere bi, lu la téere bi jàngal ba noppi fanaanoo ko. Mooy li Maodo daan wax, borom téere bi dafa juum. Waaw, daan na ko faral di wax, moom mi nga xam ne lu ko neex wax, wax a wax bàggal mu ne def naa borom téere bi dafa juum. Waaw. Mooy li góor gi daan wax ni Sëriñ Aline Gueye it daan ko firee neneen, ñoom daal ñoo yéeme rek. Sëriñ Aline Gueye daan na wax ni ida lam tastaxyi fasna wala fafal ma chit, nee na lu mët a taawil la. Waaw, Cheikh Al Khalifa daan na wax ni man xajja walam yazuri l bayta faqad jafa, nee na lu mët a taawil la. Waaw. Ndax dafa mel na Sëriñ Aliyun dafa wax ni ida lam tastaxyi, bu fekkee ni kersa nekkul ci yow, faamal ma chit, defal lu la neex. Defal lu la neex nag laazim la ci mantiq, kenn sañu ko wax nit, ak fu mu àgg ci yàqu kenn sañu ko wax nit. Nee na moo tax dañu koy firee ida lam tastaxyi, bu fekkee ni kersa nekkul ci yow, faamal ma chit, maanaa attan nga def lu la neex. Waaw, waaw, attan nga ko, waaye tëb ni nit rek parce que kersa nekkul ci yow, lu la neex def ko, lazim la. Te itam lazim kenn ñemewu ko joyal ci boobu wàll. Ida lam tastaxyi, bu fekkee ne kersa nekkul ci yow, fafaal ma chit, attan nga def lu la neex, te dañu la tere nag nga def lu la neex. Góor gi daan na wax ni man xajja walam yazuril bayt faqad jafa, foog ñu tawil ko, maanaa ku aji Makka te ziyaare wuloo Kaaba gi, mu ni béccëngal nga wëllëre Yàlla, mu ni fokk ñu tawil ko, ndax ku xam mbaaxu Yàlla ak coono jóge fii ba Makka, bu la Yàlla xiirul sax nga ziyaara Kaaba gi, nee na xamul ganu Yàlla naka lañ koy sàggane. Waaw, ganu Yàlla naka lañ koy sàggane. Léeg-léeg mu masaan bari yërmande yooyu daan na bare lool lu mu cay xam. Waaw, lu mu cay xam. Ba tax na daal ñoom daal jàmbaar lañu. Ba moo tax jeneen rek dal di atte wala jort rek dal di atte, te nga xam ni as-sam' wal basar wal fuaad dañu leen chargé ay mission. Sa dégg, sa gis ak sa xol dañu leen chargé mission. Ñoom it ñi lay jàngal lañu bokk. Waaw, waaw. Bu ko defee ba.
Benn cosaan bi ci des nag moo di qul unzuru maada fi samawati wal ard. Bi hada al asl yudriku al muslim أن الكون مستقر العلم ومستودع الحكمة، ولكن أين الإنسان من الكون؟ أين الضعف من القوة؟ أين الذرة من الكل، من هذا الكل الذي لا حد له؟ نواميس عاملة وقوى قاهرة وتفاعلات دائمة، فأين الإنسان من هذا كله؟ وماذا يغنيه نظره فيه؟ Bu ko defee lu mu ko ca fekke, Yàlla dafa wax ni xool leen li ci asamaan ak ci suuf. Nga ni lu ma ciy xool, lii yépp dama ko man xam. Doomu aadama ni mu tuuti ak fi mu dëkk, ni mu sore, Yàlla di ko xoolloo asamaan, di ko xoolloo suuf, lu mu ca mën daanaka amu ci pexe. Waaw, bu ko defee mu di la jàngal lu tax xalaqa lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu. Nee na xalaqa lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu. بهذا الأصل يعرف المسلم أنه الملك والملك المستقبل لهذا الكون والمتصرف الآتي على عوامله، ولكن يحار في الكيفية التي يجد بها طريق تلك السطوة. خلق لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Naka laay xame li ci asamaan, naka laay xame li ci suuf, ak ni ma tolloog ni ma néewe doole? Moo tax cosaan ba ca topp topp ca walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuxsinin. Ñàkk a toogati dal di dikk, garanti Yàlla tegu ca. Ku toogul ngir liññitu, ki toogatul ndax wut, Yàlla dana ko jox garanti mu xam li tubaab yi def tegtal la ci. Waaw, te Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni alquran tubaab yi ko waroon moom ñoo ko dégg, ñoom ñiy wut rek bañ a bàyyi. Waaw waaw, xam-xamu Yàlla la. Te comme ci loxo yonent bi la jaar nag, léeg-léeg nga gis jullit bu ko weddi dal di saxal gàcceem. Waaw, dangay gis ku ah banu Israël, banu Israël nangam nangam, nasaraan yi nangam, fekk li ñu def yépp ci loxo Muhammad la jaar. Ndax ña ko tàmbali boo xamee seen tur rek xam ni taalibe Muhammad lañu. Waaw, bu ko Defee bi hada al asl yudriku al muslimu أن المسألة مسألة جهاد ومثابرة. يدرك المسلم أن المسألة مسألة جهاد ومثابرة ونظر واستدلال، فيندفع على هذا الطريق في دائرة هذه الأصول الثمانية، وتصبح الأمة بعد قرن من الزمان وفي يدها لواء الخلافة العلمية في الأرض. Su ko defee nag julli toogaay waratu ko, topp nag xam-xam bi ba ba mu wuy ji boroomam moo ko war. Bu mu ci gàttañ lu ci boor benn, ndax boor bu mu ci gàttañ loo keneen jaay ko ko. Te nag luñ la jaay kon nga am ko sa kër moo gën. Waaw, bu ko defee nag kilifa ya ca taxaw ñoom dégg ko ba wesaareel yonent bi xam-xam yooyu la jóge ci alquran, kenn ku nekk sa wàll nga ca am. Ña ca jiitu nga xam ni seen méthode du woon tëral téere di jàngale, mais taxaw ci mbooloo di xutba la woon. Ña ca jiitu moo di Abu Bakr di xalifa yonent bi, ak Umar, ak Ali Ibnu Abi Talib, ak Aïchatu ummul muminin, ak Fatimatu bintu Rasul. Ñoo mënoon ci taxaw rek wax lu kenn dul dindi, te du ñu seet téere. Ousmane sax dugaluñu ko foofu ndax amul woon jot. Waaw, Sayyiduna Ousmane dugaluñ ko foofu. Lu tax talu ko woon? Ndax moo daan def commerce li war a waajal xare yonent bi, te bu ñu amul alal xare bi du ci jóg, te mooy defi commerce bu mu jële alal pour waajal xare bi. Waaw, bu kër yonent bi amul dépense it mooy defi commerce ba jox leen ko. Moo tax ñetti ñii ñoo taloon loolu. Ñaari jigéen ne leen ci dimbale, muy sayyidatuna Aïcha ak Fatima bintu Rasul. Waaw, dañu ni ñoo ci jiitu. Bu ko defee ñoom lañu tuddee alxutabaul mashhuruun. Ña ca topp moo di ñu ñu tuddee ashuaraul marmuquun, nga xam ne xikam ya jóge ca xam-xam booba ñoo koy wéy tënku ko ba ñi nar a dund seen gannaaw man ko jariñoo. Waaw, mu di al Abbas Ibnu Mirdas ak Kaab Ibnu Zuhair ak Hassan Ibnu Thabit ak Abu Zuayb al Hudali ak al Xutaya ak Amru bnu Maadi Karib ak al Xansa ak Zarqaul Yamama, wala ñi mu tuddee al udabaul muxtaramuun.
Ki Abul Aswad Du'ali, wala Muawiyatu bnu Abi Sufyan, wala Alxajjaj Althaqafi, wala Saxbaan Wail, wala Ziyad bnu Abi, wala Abdulhamid Alkatib, wala Jarir, wala Alfarazdaq, wala Alkumayt, wala Nusayb, wala Amr bnu Abi Rabia, wala Zurrum, wala Al Axtal, wala Layla Al Axyali, wala Al Asma'i, wala Al Kasai, wala Sibawayh, wala Ibnu Durayd, wala Alxalil Ibnu Ahmad, wala Ibnu Jarir, wala Altabari, wala Alwaqidi Almuarrikh, wala Albuxari Almuhaddis, wala Muslim, wala Al A'immatu Al Arbaa, wala Alfarra, wala Tha'lab, wala Almamun, wala Albatami, wala Alastaxri, wala Alkindi, wala Xunayn bnu Isxaaq, wala Yuxanna bnu Masuwayh, wala Alimaamu Almubarrid, wala Faxruddin Arrazi, wala Ibn Abdi Rabbi, wala Bishar bnu Bard, wala Abu Nuwaas, wala Abul Atahiya, wala Albuxturi, wala Ibnu Almuctaz, wala Ali bnu Aljahm, wala Alabbas bnu Alahnaf, wala Abu Tammam, wala Alsawli, wala Muslim bnu Alwalid, wala Fadl Alshaira, wala Aliya bintu Almahdi, wala Almawardi, wala Ibn Sina, wala Alimam Alfarabi, wala Alimam Ibn Rushd, wala Almasudi, wala Ibn Hawqal, wala Ibn Jubair, wala Yaqut Alxamawi, wala Ibn Asakir, wala Ibn Aljawzi, wala Ibn Alasir, wala Ibn Alxaajib, wala Ibn Xaalawayh, wala Ibn Xarruuf, wala Ibn Rashiq, wala Althaalibbi, wala Alqaadi Abul Faraj Al Asbahani, wala Abu Ali Alqaali Albaghdadi, wala Alsaadi, wala Ibn Alamid, wala Saaxib Ibn Abbas, wala Badiicu Zaman Alhamadani, wala Alxawarizmi, wala Alxariri, wala Abu Tayyib Almutanabbi, wala Almaarri, wala Abu Farras Alhamdani, wala Altugrai, wala Dabga, wala Albusti, wala Attahami, wala Ibnu Saba Saba, wala Almikali, wala Almaqrizi, wala Albaha, wala Zuhair, wala Ibnu Khaldun, wala Ibn Khallikan, wala Alfayruzabadi, wala Alimam Ibnu Malik, wala Ibnu Mandur, wala Ibnu Mactuq Almusawi, wala Ibn Nabata, wala Salahuddin Alsafadi, wala Alshab Alzarif, wala Asafiyuddin Alxali, wala Jamaluddin Alafghani, wala Muhammad Abd, wala Nadim, Wala Yaqub wala Shanqiti wala Albarudi wala Aïcha At-Taymuriya wala Nasif Al-Yaziji wala Ibrahim Al-Ahdab wala Zaydan wala Ibrahim Al-Yaziji wala Yusuf Al-Asir wal Bustani wal Muwaylahi wala Mustafa Kamil wala Qasim Amin wala, wala, wala. Waaw. Mu mel na ñooñu Mu mel na ñooñu li ñu def ci àdduna ba tubaab jot ci xam-xamu Muhammad, kenn xamul na mu toll. Ndax itam wax nañu ni Haruna Rashid sax, moom mi jamanante ak buur bu ñuy wax Charlemagne, ba mu ko defalee hadiya ba mayaale ko boussole, tubaab yi dañu ko doon wër di ko seetaan ak di ragal boussole, comme bi tubaab yi soog a indi phonographe ci sunu biir. Jaaxle gu ñu ca amoon, ñoom bi ñu jotee hadiya Haruna Rashid am nañu jaaxle gu ko ëpp. Pour wax la ni xam-xamu yonent bi, ay taalibe yu dëkk këram rekk ñoo ko wesaare ba sharq ak xarb yépp jariñu ci. Bu dee ci wàllu bind rekk ëdëb, wala ci wàllu sos lu nu mën a jariñoo ci xeeti machine wala lu mu doon, théorie ba ko jëkk a génne ci doomu lislaam la jóge. Léeg-léeg nga dégg al imaamul Farabi wala al imaam Ibn Rushd wala keneen ak keneen, ba ci instrument musique yi xew yu moderne yi, li ci ëpp al imaamul Farabi moo ko defar. Ñu di ko donnante rek ba tey. Te mel na kon nag nasax rek moo fi xaw a des, waaye lu yonent bi indilul àdduna bi amul. Waaw. Te am na xeexkat bu weexoon xat ni kaani bu ñuy wax Hitler. Xanaa guerre bi passé ku ne dégg na turam. Daan na wax ni ñaar jaaxal na. Naka la yonent bi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba am soldat yu day ne yi mu am ñu ubbil ko àdduna te amuñu caserne. Jaaxal na ko ba mu ëpp. Soldat yi nga xam ne dañuy xëy ndekkee seen kër, añe seen kër, ngoon jihaad soxla leen ñu dem def ca la seen kilifa bëgg, ñibbi seen kër te duñu jaari caserne. Ba ubbi àdduna sharq ak garb, mu ni nu loolu mën a amee? Mënu ko xam.
Bi ko ñaareel, naka la fexe ba fekk benn néeg, te mooy Kaaba bi, mu tënk ci ñi ko gëm ñépp. Kuy jaamu Yàlla jublu ci, ba keneen kuy jaamu Yàlla jublu ci di sa mbokk. Mu ni kon moom itam dina fexe ba dëkkam bu ñuy wax Munich, mu def fa benn Kaaba, ndax tubaab yi mën a nekk benn. Waaw, ndax ki jublu ci Kaaba gi, ki jublu ci Kaaba gi rek ay mbokkam. Waaw, lu ñaari yëf la lu ko mës a yéem ci wàllu yonent bi. Te it doy na kéemaan. Militaire yu man ci militaire yi taamuñu caserne. Kenn ku ne sa kër ngay fexe dem ca lañu la soxla. Lu yéeme la. Waaye fekk nag ka ñu nekkaloon dañu ko nangul, te ki la nangul nga def ci moom jikko, te jikko mooy xeex, waaye gànnaay du xeex. Waaw, loolu rek la. Xamuloo ni jikkoy xeex. Waaw, li tax mag bi ŋàbb yépp wuti jaan ba mujj mu fëx, c'est que fit mooy xeex jaan, waaye yet du ko xeex. Fit rek mooy xeex, waaye gànnaay du xeex mukk. Inna suyufa maa alladina qulubuhum ka qulubihinna ida altaqa aljamaani. Moom la Abu Tayyib almutanabbi waxoon. Inna suyufa maa alladina qulubuhum ka qulubihinna. Waaw, waaw, ida altaqa aljamaani. Nee na jaasi, balaa tudd jaasi, ku amee xolu jaasi amee ko. Waaw, waaye bu fekkee ne amuloo xolu jaasi, bëgg ngàbb jaasi xare ji, du sotti. Waaw, lu dul ni wëkkat ak sa jaasi moo nga cay teg ara day tali. Moo tax jikko mooy xare, waaye gànnaay du xare mukk. Waaw, benn nit ku weex mas na ma ko wax, nee na ma caractère kenn du màgg am ko, ca ba ngay ndaw lañ koy def ci yow. Waaw, caractère dëgg ba ngay ndaw lañ koy def ci yow. Waaw, waaye jékki bay mag bu ko def ci yow dana xaw jafe. Waaw, boo màggaalee ragal ragal piir ngay doon. Waaw, desul dara. Waaw, tax nañu ëllëg sa ca yoor yoor rek tabarkalla mu jékki-jékki ŋar ci gaynde gu mat sëkk, waa penc ma yëpp fëx. Ah, waaye moom toog rek mu ne li ko diw nii la mel, ñépp fëx, diw de moom dawul, ma nga fa, kii moo ñëwe. Daan góor gi ñëw ba agsi ci moom nag ni ko mën a sa baay jàpp ma. Ah, waaw, ni ko ma ne sa baay bi jàpp ma, man kay tabarkalla du ma la lor. Bay mu nekk xëy di jàmbaar yombul. Ba tax na tabarkalla yooyu yëpp pour wax ni rek tabarkalla sunu kilifa maanaa daal.
Xare jikko, xare yépp moo ci gën a jafe. Xare jikko, xare yépp moo ci gën a jafe. Waaw, nangam neexuma ci sama jikko, danaa ko dindi ba mu set, moo gën a metti ci xare yi. Te seetal loolu kat yaa ko moom, loolu yaa ko moom, waaye rek tayal nga ko, tayal nga ko, tayal nga ko, tayal nga ko. Looloo tax ni ki ko Cheikh El Hadj Malick junje ba ci booy def zikr, boo nasaxee ba nasax la la wax ni na nga yem bopp ci sa sëriñ, melal sa sëriñ bopp. Waaye da nga nasax moo tax soo mënee jéggi sa sëriñ, melalal sa sëriñu sëriñ. Boo mënee jéggi sa sëriñu sëriñ, melalal yonent bi, moo ëpp doole pour yow. Waaw, da nga xam ni nasax baaxul. Waaw, ndax am sëriñ bi dëgg la mooy waasita bi, waaye li tax mu wax la ko xam na ni boo mënee jàmbaaral sa bopp ba jafandu ci Yàlla moo ëpp doole, moo ëpp doole. Ba taana daal naa nasax boog baaxul. Te itam góor gi daan na ko faral di wax, daan na fa wax ni foya xam-xam lu am solo la. Waaw, ndax ci moom nga koy xamee, moom mësul mukk nekk mag ci wàllu xam-xam, waxtu wu nekk ndongol daara la. Waaw, ndax sopp ko rek ak xër ci. Gis naa ku xër ci xam-xam ba tey te doo dab Cheikh al Khalifa. Waaw, waxtu wu nekk ci daara la nekk ba mu koy tal. Waaw, xamal ne xëlëb xëlëb jee ko ci génne, waaye bu masaan génn ci saal bi ñëpp génn di déglu. Te le Sëriñ Cheybatu ñëw mu jam ko, te gis kooko soow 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 bu mujj mu ne ko lee fàtte woon na ko. Bu Sëriñ Ali ñëwee mu jam ko, lu ngeen xam ci nangam jamante bi, waxtu wu génnee yoor yoor rek daara la. Waaw, ndax sopp xam-xam rek. Daan nañu dégg ci làmmiñam mu ni li nu nekk ndaw yépp mësuñu foye lu dul xam-xam. Waaw, li nu nekk Ndar nun ñépp di ak maas, nee na boo nu masaan gis da ngay defe ni noo bokk ndey ak bay, ku ci dàq solu sa moroom nga ni kii. Waaye bu nu solo ba noppi nag du nu dem mukk ci néegu jànq ya di attaaya. Waaw, dangay solu ba noppi ngàbb suñu téere di werante rek. Waaw, nee na koo ci gis rek defe ni prince la, daan na ko di wax. Ñooñu ko daan wër ñépp mu yem ak ñoom bind, xanaa dafa jëm ci mag rek xaw tay tuuti, waaye dafa sewoon ba bu dee dox danga ko yërëm ci ña ko xamoon, dafa sewoon ruuj bu dee dox danga ko yërëm. Ñi mu nekkaloon ñépp it noonu la ñu sewe. Bu ko defee bu ñu leen gisee ne xanaa ñii ñoo bokk ndey ak baay, yi àndandoo faf nag du ñu làkk sax wolof, di leen ko tooñe. Loolu rek la xamoon. Waaw, fii dafa daan jékki-jékki Ibra Lo ñëw wayal ko fa hal yajuudu wala hal min sabilin, mu jaayu. Dafa soppoon Cheikh lool. Waaw, ba mu ëpp. Waaw, mas naa taxaw mu toog. Waaw, amee diiwaanam ba mujj mu ni ma ci làmmiñam sopp naa sa turandoo lool. Waaw, da ko lool kay jarul wax. Waaw, kay jarul wax, tabarkalla. Waaye nee na bi ñu dee ndaw xam-xam rek ak sàkku xam-xam, seen woy yëpp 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 tabarkalla wone nañ ko ci. Bu xam-xam ne woy nañu ko, tabarkalla tabarkalla.
Waaw, boobu looloo xew, waxtaan xewul, jàng rek, jàng rek. Te ñamu ko bokkal ñépp mel ca noonu. Maa ngi am ay woy yoo xam ni yii si jingee ma ko yónnee, mu jóge ci góor gi Zunnuun, te seen woye woon ca Kawlax ak Alaaji Ablaay Ñas ak ca wàllu Alaaji Abdu Kan ak xaw ma fu mu ko jële, mu yónnee ma ko. Fan yi ñu ngi ma yónnee te yeneen i bayt yi jóge ci góor gi ca yooyee jamono, yi jóge ci góor gi Zunnuun. Zunnuun moo doon magu Cerno Ibnul Arabi li. Waaw, ku tàggatu woon la ci baytaani baytaani yooyu mu daan def. Waaw, na mbokk yu ma sa jóge Gànjool soxla Cheikh al Khalifa, booba mi ngi ci ndaw rek, ñu dégg ni doomu Maodo ngi fi, ñu ñëw nag di ko seet, ñu wax ci ko mu ne ah waaye ñoom bu ñuy ziyaara nañu dem ca Maodo waay nag caluma ko nag ñu koy waay comme ñëw nañu ba Ndar kay gis leen waay li nga nëbbu baaxul, nëbbu baaxul. Dama mujj ci yóbbante góor gi Zunnuun ni ko xanaa bokk ñu bàyyi ba ëllëg, tey daal dama moom tey la altine, dafa am lu ma ci daal war a def, waaye bu ëllëgee ci talaata ji comme dañuy fanaan, bu ñu jullee tisbaar ba noppi ñu ñëw. Góor gi rek dem di jottali yóbbante bi, daf ko def ñaari bayt. Waaw, ni ko wa qul lizairina, wa qul lizairina, ñu ñëw, ñu ñëw talaata. Waaw, waaw, wa qul lizairina, ñu ñëw talaata ca tusbaaram, ida addu salaata. Waaw, seetal loolu. Wa qul lizairina, ñu ñëw talaata ca tusbaaram, ida addu salaata. Wa qul lahumu, ñu ànd ak tey. Wa qul lahumu, ñu ànd ak tey, lima fi xadiisil badri. Waaw, wa qul lahumu, ñu ànd ak tey, lima fi xadiisil badri, tey gaay tax du kaata. Loolu kenn mësu ko gis. Lay ndeysaan, ndeysaan. Ak benn gan mu ngi gis mu toog ne le xaw a triste, xaw a triste lool. Xam naa mu wax ak moom, góor gi laaj ko gan gi, mu ni ko dayfun, dayfun. Ndeke gan gi Casamance la dëkk, dafa ñëwoon di wut ci liggéey, waaye mu gis ko jàmbure gi, mu xam ni du wolof, ndax wolof jàmbure wuñu bu ñuy ñëw di miin ci taxawaay. Waaw, wolof dafa ëpp. Waaw, xëtëb xëtëb rek, waaye bu dee làkkat dafa ragal. Waaw, waaye wolof nag tabarkalla, xëtëb xëtëb xëtëb. Salaamaaleykum, ma jàmm daal ngeen am, ana waa kër ga, nañu def tabarkalla, ana njaboot yi, ana soxna télélélélélé. Mu laaj ko ni ko kii kana, mu ni ko dayfun, mu ni ko dayfun araahu adiban fi taxafudihi. Mu ni ko dayfun araahu adiban fi taxafudihi Xaarijiyin yaxaafu dahra tadlaala. Waaw, ganu làkkat dafa ragal, du gaaw a dugg. Ne ko dayfun araahu adiban fi taxafudihi ka xaarijiyin yaxaafu dahra tadlaala, fa qultu mustafhiman: man anta ya waladi? Fa qaala mubtasiman: man mbokk joolaala. Ndeysaan.